L'homme idéal, l'homme boo góor boo xamante ne ak nu mu mën a mel di nga ko mën a supporter, nan la war a mel?
Waa góor bi ma mën a supporter mooy ki nga xamante ni xol bi day rafet, xol bu rafet la yore, tey di la wax dëgg. Man góor gi may wax dëgg mooy sama l'homme idéal. Lu mu metti metti nga wax ma dëgg. Ak góor bi nga xamante ni nangu naa liggéey, feñaagul daal, nangu naa liggéey, foo ko fekk day silwiise, set, di xeeñ lu neex, bëgg boppam. Man góor yooyu man waa neex nañ ma trop, mais pas ay yenn di genre, bëgguma loolu. Am na genre, am na yoo xamante ni kenn du ko wax, mais junj doy na borom xel. Man daal parfum bu neex, nga set, silwiise, bëgg sa bopp, di wax dëgg, nangoo liggéey, am jom, nekk taalibe, danga may neex.